Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Góor goo xamante ni bii nii day xañ boppam jabaram, ak it di fitnaal jabaram bëccëg, dóor ko wala mu merloo ko, su guddee mu soxla ko. Ala kulli haal, ñàkk jom la, ñàkk jom la. Ki gën a ñàkk jom mooy joteeg sa jabar suba si, guddi gi nga soxla ko, nga toroxal ko suba si, guddi gi nga soxla ko. Loolu moo taxoon yonent bi jóg xutba ne ana ban góor mooy ñàkk bopp wala ñàkk fulla, joteeg jabaram, dóor ci lexam ba pare, guddi nga bëgg a jël sa lex teg ko ci lexam. Loolu xel waru koo nangu. Su fekkee nag yow góor gi xañ nga sa bopp sa jabar, su boobaa bu la xañee sa bopp tamit, yow yaa indi problème bu mel noonu. Kon mbir mu nekk da nga koy xool ci bu nekkoon yow, da nga koy xool ci bu nekkoon yow, ndax da nga ko bëgg. Kon nag yu mel noonu nañu koy xool bu baax te fas yéene jëf-jëf ju rafet, fas yéene sellal, ndax loolu la Yàlla bëgg. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Doom ju ci mënti amit nag, su boobaa loolu olof a koy wax, loolu bokkul ak dogal bi. Ça veut dire dañuy wax ne jigéen ak góor bu fekkee seen sëy neexul, seen doom du barkeel. Loolu waxi nit la, wax dëgg Yàlla gisuma ci benn hadis wala benn aaya bu ko confirmé, waaye nag àdduna moom wan nañu ko, incha Allah. Wa rahmatullahi wa barakaatu. Koor daal, bu fekkee nit ki dafa feebar wala mu jël ëmb, amee ci bor, dem ba ci yàgg jëlaat ëmb, te feebar moo koy waral, su boobaa na dugg ci xukmu wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin. Kon su boobaa na lele fan yooyu, incha Allah, mu daal di koy noppalu, ndax diggante bi muy toog di def traitement jamono boobu yëpp pareegul, far Yàlla dogal koor amaat wala ëmb amaat. Kon su boobaa mu def loolu moo gën a yomb ci moom.
Allo Xaadim, bii Toshiba la wala Asus la? Toshiba la wala Asus? Su dee Toshiba moom am na, su dee Toshiba la am na.
Bonsoir chers camarades. Je vous informe que le sujet de droit qui a été affiché n'est pas bon. Le chargé de TD vient de m'appeler pour me dire de ne pas traiter ce sujet. Ils vont afficher un autre sujet, Inch'Allah. Donc si vous avez commencé à traiter le sujet, il faut laisser ça parce que c'est pas le sujet qu'on doit présenter pour le samedi, Inch'Allah. Un autre sujet sera affiché et vous l'aurez, Inch'Allah.
Wa barakaatu. Kii mi ngi laaj mu ne ndax jigéen mun naa sol yére yoo xamante ni dafa xat wala mu gàtt ci biir këram? Ala kulli haal, bu fekkee ci biir këram la ne, keneen duggul te buntu kër gi tëjee, balaa kenn dugg ñu fëgg mu changé, su boobaa loolu moom dagan na, biir néegam dagan na, ëttu këram dagan na, incha Allah. Waaye nag bu fekkee ëtt la boo xamante ne kër gi duy tëju, comme suñu façon kër yi nga xamante ne ku nekk mën na dugg waxtu wu nekk, su boobaa jigéen gi duñu ko may mu def bopp neen wala mu sol yére yu xat yoo xam ne dañuy xàmme dara ci moom, incha Allah. Rahmatullahi wa barakaatu. Aji julli daal buy julli, xelam na ko def ci julli bi, mu xool fi muy jullee. Léegi nag xelam boobu mu def ci julli bi di julli, julleem mën nañoo yaakaar julli gi baax. Bu fekkee defu ci xelam leneen këf ko, loolu beneen mbir la. Waaye nag julli gi kenn du ko àttee, dañu koy bàyyee boroomam, boroomam moom moo xam. Ndax xam nga wàllu xel, wàllu xel la, moomoo ko, moom moo ko, keneen moomu ko. Kon su boobaa li mu war a def ci préparation julleem mooy mu bàyyi xelam ci julli gi te xool fi muy jullee te tënk boppam ci julli gi. Su boobaa nag bu xelam demee, parce que loolu moom moo tax nit ji jamat, mën nga foog ni ñaar rakk nga am fekk ñett nga am, mën nga foog ñett nga am fekk ñaar nga am. Su boobaa loolu da nga koy sujjootal, incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Julliwul safa witar ne day bàyyi ba naafila guddi la far nelaw, naafilawul guddi, ndax da koy fay wala? Bu fekkee ne bët set na moom jaratul mu koy fay, incha Allah rabbi. Mais bu fekkee diggante bi mu yeewu julli noddaguñu fajar, su boobaa moom mën na ko fay, incha Allah. Barakallahu fiikum. Rahmatullahi wa barakaatu. Nit ki ñëw na julli si jumaa daal, julli na ñaari rakkam tahiyatu masjid. Su fekkee ni imam bi ñëwagul foofu, lu ko neex mën naa julli, lu ko neex mën naa julli, ndax naafila la te dagan nañu naafila ci jamono boobu. Kon nag nekkul sunanu rawaatib wala leneen, déedéet. Léegi fi ñuy waxee sunanu rawaatib moom mooy avant muy julli wala ginnaaw muy julli. Su boobaa kon bu ko neexee mu def ñeent, bu paree mu defaat loolu. Su ko neexee mun na ko def. Waaye nag comme dafa ñëw julli na ñaar rakkam ba pare, imam ñëwagul, mu xool ay naafilam yi muy def rek, incha Allah. La jigéen ndax mën naa sàbbaal bu fekkee yaag moom kese kese la? En tout cas moom li xukmu àtte moom mooy mu fottasu, bu fottasoo ñu xam. Bu fekkee nag ba dafa def benn fottasu wala mu fëgg yaramam te xamuloo ci dara, su boobaa nag mën na laa gàgganti, waxal la li nga def. Par exemple dafa am loo yàq ci ab aaya wala dafa am loo bàyyi te xama ko lan la, su boobaa mën na la ko waxal.